Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa mbokk internet Xeweul gi TV. Ñu ngi am mbégte ak contentement ànd ak yéen seen émission Dañ Kumpa. Papa, dalal ak jàmm.
Waaw, soxna si, maa ngi lay nuyu. Waaw, di la jaajëfal ci émission bi ngay def, Dañ Kumpa, ci Xéewal gi TV. Lu am solo la, maa ngi leen di jaajëfal.
Papa, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm. Bëggoon nañoo xam tur bi ak sant bi.
Waaw, man la Cheikh Gassama, maa ngi dëkk fii Nioro du Rip, doon jàngalekat, mais en dehors de jàngale bi am na yeneen activité yu may yëngu, lu mel ni théâtre. Théâtre aussi dama ci yëngatu. Maa ngi nekk biir Nioro, juddoo biir Nioro, jàngee biir Nioro, di fi yëngatu ci wàllu njàngale ak théâtre.
Dëgg la, papa, li nga wax am na solo loolu. Ñu déggandoo ko ci ñu koy wax Cheikh Gassama. Pape Cheikh, bëgg nañoo xam njàngale bi lan moo la ci dugal.
Waaw, sa question bi am na solo lool. Waaye bu ma ko jëlee ca ndorteel li, ginnaaw bu ma amee fii bac ci lycée Maba Diakhou Ba, damaa dem université, nekk fa ci département anglais. Xam nga, waaye fa ma dëkkee woon nag ci Dakar ak université dafa sori woon. Maa ngi dëkkoon Kër Mbay Fall, waroon di jàngee ji université Cheikh Anta Diop, fale ca Bori Fann. Donc loolu bu ma la ko waxee, da ngay gis ne kon doon naa am problème mu transport en tant que élève, parce que moyens yi demee wutoon noonu. Kër gu ma nekkoon, sama kër nijaay tamit, doon naa kersawu sax xëy di ko laaj paas. Daan naa xëy dem, maanaam dóori waar, lu mel ni defi maçon wala menebar, am paas bu ma jàngee ji. Moo tax bu ma defee 2 ans ci département wu anglais, man maa bàyyil sama bopp jàng, ñëw Nioro, ne du ma delluwaat Dakar tax dafa métti, ma seet si lu ma jàpp. Léegi nag première année yi dama njëkk a dem sax ci privé Adama Diagne, dafa dispenser cours français ak anglais. Ci laa soog di bind, jaar ci volontariat, di jàngale ba ni ma nekkee tey fonctionnaire, alhamdulilah. Foofu la.
Li nga wax am na solo, macha Allah. Ñoo ko déggandoo. Di leen fàttali ba tey ñu ngi seen émission Dañ Kumpa fii ci biir kër gi Xewal gi TV. Lan moo la poussé nga nekk ci théâtre bi?
Waaw, théâtre bi tamit, fi mu jógee koo ci man mooy ci lycée Maba Diakhou boobu ma la wax ne fa laa amee bac. Bi ñu nekkee ci classe su cinquième xaw ma quatrième daal, ci laa intégré benn club bu ñuy wax club anglais. Club parce que man anglais moo nekkoon sama matière bi ma gënoon a fort. Léegi bi ñu intégré foofu noonu, professeur bi ñu yoroon di encadré club bi, benn jour dafa ñu wax nañu nañ def sketch. Man foofu laa njëkk a découvrir suma talent ci théâtre sax. Ndekete am na yoo xam ne mu ngi woon ci man te xawma ko, mais ci club d'anglais boobu la yeewoo ci man. Ñu doon def jamono jooju Casamance mi ngi yëngatu. Mu am ñu fay rey ay bakkan di fa daanu ci miin yeeg yooyu. Sketch bi ma njëkk a joué, anglais lañ ko defoon. Ma doon rebelle ci biir sketch bi, di kidnapper ay voyageurs, di leen déplacer ay mine. Ci loolu lañ la amee passion wu théâtre. Après ci laa commencé di ko gëstu, di ci def ay formation. Boole ko tamit, fàtte naa ci biir présentation bi, ak njàngum wolof ak mbindum wolof tamit dama ciy yëngut. Donc foofu laa njëkk a jëlee, foofu la ma théâtre toppee ba ci tey. Ci tey pièce bi nga xam ne moom lañ njëkk a joué ci Nioro, sa yaay sax mu ngi ci joué, maa ngi ko ci nuyu bu baax a baax. Pièce boobu mën naa ko bind, ñu protéger ko BSDA. Ci laa jëlee man carte BSDA. Mu doon pièce naw la ñoom, moom ak ñoom Kumba Cubb, moom it maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Macha Allah, bu ñu ko déggee ni nga expliqué, dafa mel ni ci jaar-jaar la moo la poussé ba nga dugg ci théâtre bi. Am na solo trop, macha Allah. Ba tey tamit moo xam lan nga xam ci wàll bi lii nga xam ne moo xew ci dëkk bi di Covid bi.
Waaw, Covid 19 moom feebar la boo xam ne dafa sax romb dëkk bi, romb réew mi. Li ñuy wax pandémie dafa wër àdduna. Waaye duñ ci wax lu weesu li ci docteur yi di wax. Maanaam mesure barrière yi nga xam ne mooy matuwaay yi nga xam ne moo lay fekk ci feebar bi. Mooy takku masque mi, raxasu mi. Waaye surtout nag vaccination bi. Maanaam dem ñàkku ji. Ñàkku bi nag bëri na, bëri na coow lu bëree bëree bëri. Waaye loo ci mën a xam, Ginnaaw ñun bu ñu feebaree, comme li ko imam di waxee, bu ñu feebaree dañuy dem hôpital. Bu ñu waxee nañu ñàkku ji, ñun ñëpp dañoo war a dem ñàkku ji, parce que bu leen neexoon ñàkk bi ci boppam ñu dugal ko ci beneen médicament, ñu ñàkk doomu aadama yi te duñ ko xam. Nañ ñàkku ji pour xeex feebar bi. Te man seetlu bi ma ci def sax mooy bi ñu commencé ñàkku mi ak léegi, cas yi mu ngi tàmbaliwaat di wàcc. Kon ñi ñàkku ji wut, ñu ngi leen di woo ñu dem ñàkku ji.
Dëgg la, am na solo. Mbokki internet yi, yaakaar naa ne dégg ngeen bu baax li mu wax ci wàllum Covid bi. Kon képp koo xam ne rek vacciné wu woo, war ngaa dem vacciné wu ba ñu mën a aar suñu réew, comme ni mu ko waxee. Papa, ba tey ñu ñëwaat ci suñuy question. Temps yi gis nañ ne taw yi bari na, macha Allah, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ñu bëggoon a xam tamit inondation bi, lan nga ci xam?
Waaw, inondation bi day, loolu moom xam naa ne dinañ ci gërëm ñun suñu kilifay dëkk bi, ku mel ni président de la République. Ndax fu mel ni Nioro moom, am na réseau d'assainissement, canalisation yoo xam ne la fa doon li fi doon am ci at yu mujj yi, ci at yu njëkk yi, seetlu nañ ci at yu mujj yi moom amu fi. Ndax wax dëgg Yàlla, bu tawee boo toogee 30 minute dootoo gisati ndox, ndax am nañ ñun ay canal yu baax. Waaye boo duggee ci biir réew mi, fu mel ni Dakar, fu mel ni Fatick wala fu mel ni Touba, nga xam ne jamono ji màggal mi ngi waaj a ñëw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci biir ndox. Te loolu jafe-jafe la. Yàgg nañoo am ndox nag, solution bu ne ñu ngi koy wër, waaye ba léegi inondation bi mu ngi doon jafe-jafe. Biir Dakar nag, man ci ni ma ko jàngatee, mooy Dakar dafa manqué suuf si nandu. Xam nga ndox dafa am ñetti jikko: dafay yol, wala mu taa, wala mu fendi. Pour mu yol dafa am fu muy jaar dem. Pour mu fendi foog mu am suuf. Léegi nag ñaar ñun ñëpp bu amul nag, la fay des mooy bu mujj bi, mooy taa. Te yoon yi pour maanaam foo xam ne ndox mi dana fa jaar dem, loolu manqué na biir Dakar, parce que fépp dañ ko tali. Te la fa nekk ci kan yi dafa waroon a tolloog li mu tali yi, dafa waroon a tolloog li mu canal yi. Waaye tali foo ko gisee te amul canal rek, jafe-jafe ndox mi ngi ñëw. Loolu mu ngi fa. Beneen bi ci des mooy dañuy wax ne nit ñi ñu ngi yokk, waaye man dama wax ne tabax yi ñooy yokk. Ndaxte boo tojee tabax, tabaxaat leneen, tojit ba ci boppam boo ko maasalee ci suuf ñàkk nga boo ko maasalee ñàkk nga suuf suy naan ndox. Parce que ay briques, ay tojiti brique la. Te tojiti brique, comme li ñuy wax gabion, mënut naan ndox, suuf mooy naan ndox. Waaw, léegi bâtiment bi bu daanoo nga tasaare ko ci biir kër gi, yow kër ga dootoo amati fu naan ndox. Loolu ay erreur la yoo xam ne waa Ndakaaru ñu ngi koy def te jafe-jafe la.
Moo tax gis nañ jamono yi ñu toll, waa Dakar ñoom ñoo gën a sonn ci inondation bi.
Waaw, ñoo ci gën a sonn. Waaw, man maa ngi koy seetante la. Wax dëgg Yàlla, da ngay gis koo xam ne mu ngi dox ci biir ndox mi, ndox mi toll ko ci biir ndigg. Am na ko wax ne moom fi mu ne nii dafay jënd ay bërigo 20 000 francs, jënd ci lu juróom benn bërigo, bu guddee ci lay lal mat la tëdd, bu bëccëgee soxna si ci lay taal añ ci kaw bërigo yi. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla jafe-jafe la.
Pour suñu dëkk gën a développé.
Waaw, pour développement moom ci ñaar la lalu. Dafa lalu ci xam-xam, maanaam compétence. Parce que liggéey doo ko jox sa waay, comme ni ñu waxee, da nga koy jox waayam. Bu fekkee ne dañoo bëgg dëkk bi dox, lenn lu nekk dañ ko war a jox ko ko mane. Ñu bañ di yëngu ci farfarloo. Kii sama mbokk la, wala sama xarit la, wala sama jarbaat la, wala sama nangam la, nangam ji moom laa koy jox. Liggéey da nga koy jox waayam, doo ko jox. Beneen bi ci des mooy ñu farlu, lu mel ni jeunesse bi. Ñu xam ne nekkul état moo leen di jox emploi, mais ñoom ñoo koy créer seen bopp. Waaw, da ngay jàng pour xam, waaye da ngay jàng pour man. Léegi nag boo manee nag nga soog a mën a liggéey. Waaye duñ xaar lépp ci état. Jàng naa, am naa samay diplôme, toog naa sama biir kër, état moo ma war a jox liggéey. Du demee noonu. Da ngay ñafe ci nag, même bu fekkee ne amoo emploi boo xam ne dañ lay rémunérer par mois lu mel ni salaire, nga jóg wut sa financement, def sa yëfi bopp, dem ay activité petit commerce ba Yàlla di ñëwee ji. Waaye toog yaacaaral bi moom yóbbul fenn dëkk. Dëkk lépp loo xam ne Yàlla def na ko daal, daf ko amal ci biir yëngu. Kon ñun waruñoo toog, dañoo war di yëngatu.
Macha Allah, am na solo. Ba tey di leen fàttali ñu ngi ci biir kër gi, Xeweul gi TV, seen émission Deñ Kumpa, àndoon ci ak suñu papa, suñu nijaay Cheikh Gassama. Ba tey en tant que directeur Xeweul gi TV, bëggoon nañoo xam nan nga gisee télé bi.
Waaw, télé bi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Équipe bi fi nekk, wax dëgg Yàlla, ñu ngi liggéey, suudewu na. Li may njëkk a saluer nag mooy harmonie bi fi nekk, maanaam déggoo bi fi ne ak solidarité bi. Comme xam nga ne c'est une chaîne en ligne, Nekkul chaîne boo xam ne personnel bi dañ leen di rémunérer par mois. Te pourtant ñi fi nekk ñi ngi def seen liggéey kéem lay kattan, ñi ngi participer aussi ci presse locale bi. Li nga xam ne tasum xibaar mi nga xam ne moo li nga xam ne xibaar yi nga xam ne mi ngi xew ci dëkk bi, ci gox bi ak li ko wër. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, di def ay journal, di def ay émission de sensibilisation comme bu mel ni bi ñuy def nii. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ku mel ni Amane Ndiaye, ku mel ni caméraman Cheikh ak yéen ñi yor wàllu animation yi. Mention spéciale, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax am nañ mbégte ak contentement ci woote bi ñu la woo nga ñëw wuy si ñu. Di nuyu sama caméraman bii di Cheikh, macha Allah, moom tamit liggéeyam rafet na. Di leen wax, di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ak suñu beneen invité, ba beneen yoon.